Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Tey nag dañ ñëwoon fi nga xam ne moom mooy Assemblée nationale, fekk fi sunu mbokku taalibe di honorable député Soxna Maam Jaara Fam, doon taalibe Cheikhul Khadim boo xam ne liggéeyu Serigne Touba rek lay def. Touba ci kanam nag doon loo xam ne jëmmi Sëñ Touba lay liggéeyal ci dëkkam ba. Ku yaakaar Sëñ Touba ak foo mën a nekk, ndomba tànk goo mën a am, pas-pas bi ñu boole muy Touba ci kanam rek ak Serigne Bamba la ñuy ñëwee fu nekk. Tey nag fekk nañ ko fi, muy taalibe boo xam ne ñëpp ràññee nañ ko ci pas-pas ak yéene ak yitte ak fulla ak fayda. Soxna Maam Jaara, ginnaaw bu Touba ci kanam ñëwee seet si la, wax nañ la projet bi ñu indi muy waajtaayu liggéey bi ñuy dëgmal, fas ko yéene amal, muy grande journée de massification et d'intégration bu Touba ci kanam le 7 septembre ci Grand Théâtre. Soxna si, ginnaaw bu ñu la dégloo, nga déglu projet ba noppi, lan mooy kaddu yi ngay dénk Touba ci kanam?
Auzu billahi samil alim mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barka borom Touba. Waaw, sant nañ leen bu baax a baax a baax a baax, yéen ku lu kilifa yi fi teew te bokk ci Touba ca kanam, am taxawaay bu rafet bi ngeen am, ñëw seet si ñu. Ñun du sax ci député, waaye ci taalibe bi Sëñ Bamba bi ñu doon, ndax bu doon député képp rek donc amaana sax fi ñu yegg si duñ fi yegg si. Comme li ñuy wax rek, ñun fu ñu dem Sëriñ Touba la, lu ñu am Sëñ Bamba la, te jéem a ñu dara féetale ko kaw wàcc Sëñ Bamba. Donc ñoo ngi leen di sant bu baax ci teewaay bi, di wax ni Yàlla dafa def ni ma koy wax ci suma kàddu, di sant le président de Touba ca kanam, di Sëriñ Mame Mor Mbacke moom Sëñ Modou Bousso Dieng, di goro ci man, ndax wax naa ko sànq, moom laa maa ko do soxna si muy denc di son Ami Mbacke Balla Dior, sama dooma, moom it mu yore Touba ca kanam, jàpp ci liggéeyu Sëñ Mame Mor bi, muy benn mouvement boo xamante ni day mottali daanaka li ngeen wax rek, mooy matale, ndax matale moo waral ñu def mouvement boobu, jàppandoo ko ak jàppale ko Serigne Touba, mais jàppale ko Sëñ Mame Mor mi yor liggéey bi, ndax ña matal googu nga xamante ne moom la Touba ca kanam bëgg ci cotisation yi, nit ñi di ko def. Bu ñu ko deful ay groupe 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 yu ndaw, am na ñoo xamante ne 200 tëwu leen par weer, mais day doon ak fàtte. Fàttali googu nag, ci kaw fàttali googu nag, moo tax soxna Ami Mbacke Balla Dior am initiative def lu mel noonu, di génn ay bloc di ñu ko jox. Man suma blocu année bi ñu ko joxee, dama ko fay automatiquement. Ku ci nekk boo ñëwee, ñii dañuy dem ba weer bi dee ñu fay 17 000, wala 3 mois ñu fay 17 000. Noonu la ko defee ba nga xam ni groupe bi léegi dépassé na ay 800 personnes ak lu ko topp. Te kenn ku ci nekk bu weer bi deewee, xale yi nekk ci biir, ñoom Ndeye Mariam ak ñoom Mariane Silla, ñooy wax ni ñii ak ñii ñoo war a cotiser, ñii matal nañ. Boo defee ñu cotiser. Xam nga loolu mooy jàppale ci liggéey bi ak yombal li nga xamante ni moom la murit bëgg, ndax murit moom lu mu bëgg war ta taxawaalu. Waaw, man sama bopp képp laa koy xool. Man boo demee ci sama kër, màggalu daaw ci terrasse laa màggale, màggalu ren ci étage. Li nga bëgg rek loolu ngay am, ndax mbirum Sëriñ Touba la, noo ci duggee noonu nga ciy toll. Kon xam nga li nga wax sànq moo am. Ñun du 200 yi moo ñuy jaaxal ba tax du mat, mais yenn saa yi day doon ay pakk-pakk yoo xamante ne il faut ñu am association yu groupe yu mel ni yéen, yu groupe yu ndaw ndawaan di ko fàttali doomu aadama yi. Parfois ñu dégg publicité bi, da ngay ubbi ci yenn site internet yi, da ngay gis que ni numéro Wave yi day passé, numéro Orange yi day passé, mais parfois da ngay jëng tu es pris ba doo ko tal. Mais bu ñu amee ay kuréel yoo xamante ni dañuy dox di ko fàttali murid yi, dinañ ko gën a jàpp. Murid nag dafa fonk màggal ñaare, bu ñu paree tey suba ci màggal gi rek mooy nekk seen xel. Mais nañuy fàttali ko ni Touba ca kanam itam moo yor liggéey bi, ndax li nga xamante ni mooy reboisement bi passé, maa ngi woon Touba, président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëw teewe ko, mu doon lu am solo. Ñu reboiser loo xamante ne c'est des arbres fruitiers, ay mango, ay yu mel noonu, ñu reboiser ko biir Touba pour érosion côtière bi, parce que Touba war na am ay garab, te loolu Touba ca kanam moo ko def dans les hôpitaux, li nga xamante ne mooy hôpitaux yi, dispensaires yi, poste de santé yi Touba ca kanam, inondation yi Touba ca kanam, école arabe yi Touba ca kanam, fourniture scolaire yi Touba ca kanam. Touba ca kanam dafay dugal loxoom fépp foo xamante ne, macha Allah, tabarakallah, fu murit bi soxla la, parce que bu ñuy wax fu murit bi soxla mooy zone d'intervention Touba ca kanam, mooy Touba et environ. Donc Touba et environ suñ ko waxee, nit ñi di ci def liggéey bu am solo, waa diaspora bi aussi di ci def liggéey bu am solo, parce que ñun kenn duñu gis en général waa diaspora bi, mais fa ñu nekk kenn mënuñu.
Chaque année saa yi ñu indee addiya, ñun rawante la ñuy def ci suñu biir. France day ne maa raw Italie, Italie ne maa raw France. Ñun jigéenu Italie dañuy góorgóorlu, Amérique ni maa raw Italie, donc Espagne ni maa raw Amérique. Donc ñun xëccoo ci sëñ Bamba, ñun wa Moodu Moodu yi ñoo ci man, surtout jigéen ñi. Sama daayira barki dem rek la ñu sotti, mais tubaarkàlla macha Allah, avant màggal sëñ bi day kontaan. Italie moom mooy man maa ngeen baal ma ko rek, waaye Italie ndaanaan bi. Italie su joxee ñëpp bég naa ko. Italie mooy ndaanaan bi. Italie su joxee ñëpp kontaan. Ah, sama jëwrin soxna Jaxu Caam, waaw, ah, soxna Ami Mbay, soxna Ami Mbay, ah, ñoom Ndey Kebe, xam nga, soxna Faat Kiné Gueye bu Touba Bologna, ñun ay soxna Ami Samb, ñun ay suñu présidente soxna Ami Samb, ñun ay jàmbaar lañ yoo xamante ni ci yoonu murit kenn mënuñu. Te nag loolu dañoo bëgg mu yaatu ci gone yi nga xamante ni ñooy doog a dugg si ci réew ma. Waaw, nañ ci gën a yaatu. Boo demee Amérique actuellement, yoon bi nga xamante ni moom la xale yi jël, daanaka xaaju murit yëpp dem nañ tukki presque. Mais ñooñu itam dañ leen ko faa war a saxal, saxal ko fa, saxal ko fa ba ñëpp xam ni weer wu dee, soxna Rama, weer wu dee wu ne xale yi dañoo war di góorgóorlu di génne 5 dollars di ko teg, du leen wàññi dara. Parce que sinon dañuy romb kenn may ko ko. Xale yi aussi fait 2 euros, 3 euros, boo ko boolee muy 1000 francs chaque fin du mois, ça ne fait rien. Nañu fexe ba di ko def ci pot yi, di ko indi samedi ci marché yi, ñuy teg potu Touba ca kanam. Fu mercato am, ñu yóbbu ko fa, teg fa potu Touba ca kanam, xale yi di dugal 2 euros, 2 euros, mu nekk loo xamante ni mu nekk 1000 francs par mois. Yooyu c'est des petits trucs yoo xamante ni da ngeen koy xeeb, fekk na loolu moo mën a def lu bëri. Fii Dakar, zone supermarché yi ngay xeeb, ñuy dem supermarché yi léegi dañu bëri. Tu mets un pot, tu écris Touba ca kanam, ku jàll dina fa def 100 francs. 100 francs continuer 10 jours, c'est 1000 francs. Te donc ko fay dugal te doo ko yëg. Donc yu bari la yoo xamante ni Touba ca kanam ñun dañuy xalaat toujours li koy suqale. Kon ñëw bi ngeen ñëw, man duma ci dara, duma ci kilifa, taalibe laaj, dama cee bokk di joxe, dama cee bokk di joxe, di wax ni da ngeen maa sagal képp, waaye man duma ci tus, duma ci dara. Waaw, da ngeen ma cee sagal képp, waaye man sëñ bi, man taalibe sëñ bi dong laa. Man maa ca gannaaw laa ne, maa ci gën a gannaawee, gën cee suufee. Waaw, man duma ci dara, man damaa topp ci seen ginnaaw di ñaan Yàlla bis boobu Yàlla na réussir, lu waaye am na ko ci def. Di sant sëñ Modou Kara baax nga xamante ne suma non seulement suma sëriñ la, Thierno mi ci béyti, sama sëriñ la, waaye sama xarit la. Waaw, sëñ Modou Kara lu muy def rek bu sañoon ma teew. Barki dem biñ koy dédicacé livre am bi, mu ngi ma fekk Amérique du Nord, mais bi ma egsee def soxna bi muy def di déjeuner bi, présentation de livre, daf ko ne ndax soxna Maam Jaara dina ñëw. J'avais peu de temps, mais dama dagg suma lépp, fii laa jóge Assemblée nationale dem fekk ji soxna Dieng keroog bi mu koy def ci Méridien Président. Donc muy nit ku gëm sëñ bi nag, moom gannaaw bu doon Ceerno dul woon maamam sax, moom dafa gëm Serigne Touba rek. Waaw, sëñ Modou Kara moom Serigne Touba kese la. Man xoolew ma ko, dama ne man sëñ, dama ko wax ci kanamam mu teew, ma ne ko xoolew ma Serigne Modou Kara accoutrement. Serigne Modou Kara li mu bëgg Serigne Touba laa koy xoole. Yéen ñëpp bu ngeen gëmoon Touba ca kanam, li muy laaj bu ko yoree mu jox leen ko te toog. Loolu mooy sëñ Modou Kara. Je le dis souvent, je dis que c'est un incompris. Nit la boo xamante ne murit gi mu bokk sax xamuñu dimension Serigne Modou Kara ndax bëgguk Serigne Touba am. Donc moom it yàlla na ko Yàlla fay defi ni mu def ak waxin bi mu wax. Di ziar nag kilifa gu mag gi, suñu mbégum jamono, Serigne Mountakha, di ko ñaanal toogaayam bi yàlla na gën a jekk, yàlla na gën a yàgg, yàlla na gën a wér. Di ñaanal sama sëriñ, man waa sëñ Abdou Lahat laa, di ñaanal sama sëriñ sëñ Cheikhouna mu sëñ Abdou Lahat mu soxna Ndey Sourang, yàlla na fi yàgg, yàlla na gën a wér. Di ñaan Touba ca kanam li nga xamante ne moom la sëñ Maam Mor naal tàmbali ko te nit ñi jóg. Bu naree neex ñëpp a ciy jàpp, kilifa yëpp a ciy jàpp, ñëpp a ko jàppale Touba, kilifa yu mag yi ñëpp a ko jàppale, ñi ko jàppale ñëpp yàlla nañ ko jàppale, ñun ñu gën koo jàppale ba Touba ca kanam gën a jëm ci kanam bi jaay Seydil bu Jodi, barke Cheikh Ibrahima Fall.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, soxna yu baax yi te jàmbare, amuk taalibe, bëgg sëñ Bamba, yaakaar ko, doyloo ko, di soxna yu Touba ca kanam yi nekkee ci diaspora bi, les soxna de la diaspora de Touba ca kanam, ñooy organiser une grande journée de massification ci Ndakaaru. Yaatal, dajale ñëpp, yokk jokk jote ci xéewali sëriñ Touba yi. Bés bu am solo boobu samedi lay doon, di yemook 7 septembre 2024 bu 15 heures jotee ca Grand Théâtre de Dakar. Muy am ci kaw ndigalul sang bu tedd bi, sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké Bassirou, xalifa général des mourides, yàlla na fi yàgg lool Mbacké tànd ko wér, ci kilifteefu sëriñ.
El Hadji Tako Mbàkke, ambassadeur Touba ca kanam, Sëriñ Abibu Mbàkke, jëwrinu Touba ca kanam, Sëriñ Abdoulahat Abibu, jëwrinu Sëriñ Abibu Mbàkke, Sëriñ Mamor Mbàkke, président Touba ca kanam, Sëriñ Bara Mbàkke, jëwrinu massification, Soxna Bintu Mbàkke, jëwrinu soxnay Touba ca kanam, Sëriñ Xaadim Thian, président commission Touba ca kanam diaspora ak mboolem jëwrinu Touba ca kanam yi ci diaspora bi, Sëriñ Masay Ndiir, premier vice-président Touba ca kanam diaspora, Baye Sëriñ Gueye, deuxième vice-président Touba ca kanam diaspora, président Touba ca kanam Europe, Sëriñ Modou Atta Seck, président Touba ca kanam Afrique, Sëriñ Mor Talla Sall, président Touba ca kanam Amérique, Sëriñ Mbaye Tène, conseiller spécial, Soxna Ndey Diop Jannatu, présidente bu mboolem soxnay Touba ca kanam yi, Soxna Alimatu Doucouré, jëwriñu soxnay diaspora bi ak mboolem soxnay diaspora bi, Soxna Maguette Ngiraan, mbindaanu Cheikhul Khadim, première vice-présidente soxnay diaspora Touba ca kanam, Soxna Kumba Diop mu Sëriñ Saliou, deuxième vice-présidente soxnay diaspora Touba ca kanam, Soxna Ramu Diouf social, Soxna Penda Dieng, secrétaire, Sëriñ Mor Sourang ak mboolem jëwriñu Touba ca kanam Dakar, Sëriñ Cheikh Xarma, jëwriñu massification de Dakar. Soxnay Touba ca kanam yi ci diaspora bi nee nañu ñoo ngi ci woo jullit yëpp, di ci woo tarixa yëpp, di ci woo mboolem daayira yi ak mboolem association yi ci Sénégal. Les soxna de la diaspora de Touba ca kanam nee nañu bés bu am solo bi ñoo ngi ko marraine Soxna Bali Mbàkke Muntaxa, parrain bi nee nañu Sëriñ Ablaye Dia Sénico. Mu di bés boo xam ne fas nañu fa yéene rendre hommage Soxna Maam Jaara Bousso borom Poroxaan. Bés baa ngi noonu, grande journée de massification à Dakar avec les soxna de la diaspora de Touba ca kanam, samedi 7 septembre 2024 à partir de 15 heures au Grand Théâtre de Dakar. Ay ca murit, laaj nit ñi lu ñu mën, dugal ko fu ñu xam.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri man nabaat.